Xeex ak sa bakken la. Parce que bëgg-bëgg yi bakken di bëgg, ñoom ñoo ko yor, te ñoom dafa am lu ñu koy échanger.
Tout à fait.
Ñaata nit ñoo taxaw fii wax ba jot pouvoir bi, jëndee ko luxe? Ñaata nit ñoo wax ba ñëpp xam leen ci xeex, après ñu jëndee ko luxe? Parce que seen bakken mooy taxaw à chaque fois. Seen bakken mooy taxaw à chaque fois. Dama nga xool même, nga xool la moo taxoon Serigne Touba demul Màkka, parce que tubaab yi ñu doon yóbbaate Màkka. C'est-à-dire dafa am yu bëri yoo xamante ni dafa il faut mu jaral la nga jaayante ko. C'est pas facile. Ku nekk nag ak sa degré d'engagement ak fi nga taxaw ba tax nga ni yow fii nga mën a yem ci xeex bi, loolu kenn du la ci forcer quoi. Mais gis nga bi dee dama lay wax benn affaire: tant que Afrique ak fu mu mën a doon, ñi ngi bàyyi diine, tubaab yi toujours seen poche la ñuy def. Dañuy am ay nit yoo xam dañuy diriger parce que dañuy bëgg ku nekk yaa ngi jéem a xool noo ci génnee, noo amee 4x4, noo ci génnee ak sa njaboot, jëndee ko luxe, jël xeexu askan la mu jëndee ko luxe. Loolu nag peuple bi, peuple africain bi dañu commencé yeewu. Xam nga Guinée, ay Guinée, ay Mali, ñi ngi yeewu comme Sénégal, ñu ngi commencé comprendre, di jug di ñafe naan non, la France dégage, di koy wax foo toll di ko dégg. Gars yi di songo ay échange fii, nga dégg ñu ne même dëkk bi Burkina Faso, gars yi songo. Nga ne Afrique ñu ngi commencé comprendre tuuti, mais ñi ngi ko séexal, ils sont très intelligents. Même bu président bi nekkee foofu te ñoom ñu teg ko fa te mu nekkal leen fa sax, nangu seen i mbir, te ñu gis askan wi war na ko ginnaaw, ñoom ñun seen jëm bopp mën nañ tëgg seen coup d'état boo xamante ni pour gën a endormir askan wi la, teg fa koo xamante ni du réeroo ak président bi, du réeroo ak ñoom encore, mu ñëwaat continuer waat mainmise bi nga xam ne France mi ngi koy am.
CEDEAO moom wax na suspendre na li nga xam ne mooy Guinée ci ay instances de décision. Le président Macky Sall aussi moom tamit artu na ci mbirum Guinée, mu ngi condamné fermement coup d'état bi nga xam ne yooyu les militaires def nañ ko, di jox loxo ki nga xam ne mooy Alpha Condé. Est-ce que ñoom ils sont légitimes pour jox loxo kii di Alpha Condé wala sax di ñaawlu bi les coup d'état? Parce que mbirum troisième mandat bi ba mu fi xewee, non seulement seen constitution bu réewum Guinée nangu ko woon, mais le peuple guinéen aussi gisoon nen mu bañ les constitutions te ñoom bi les troisième mandat te dañoo gisoon ne ñoom dañ see pataar.
Xam nga, gis nga troisième mandat bi gars yi di wax, ñëpp expliqué. Mais tubaab bi dañuy jaar ci, gis nañu africain instant yi comme comprendre nañ, xaw nañ comprendre, dañuy jaar ci troisième mandat quoi. Bëgguñu troisième mandat, alors bëgguñu troisième mandat, bëgguñu troisième mandat. Ñoom ñuy jaar ci troisième mandat bi nga bañ di def li ñu bëgg. Xam nga li may bëgg wax quoi. C'est-à-dire c'est un peu compliqué. Xoolal, ñoom ñëpp nee nañ Alpha Condé troisième mandat bi am na sax, yaa maa ngi gis sax certains yu naaw si internet bi naan bon, naan lii leçon la, lan la si Macky Sall di jàll jàng, ndax troisième mandat mooy indi lii, mooy indi lee. Sénégal du musa am coup d'état. Lu tax Sénégal du am coup d'état mooy parce que les généraux yi ak Macky Sall ak France réeroo wuñu.
Bul wax loolu.
Man dama xam.
C'est juste parce qu'on a une armée républicaine aussi. Te coup d'état moom, Karim, voilà, jarul sax ñaan aussi.
Non, c'est que ñaanuma ko, waxuma ko, c'est dama la wax, dama bëgg ñu comprendre ni Macky Sall coup d'état wu Guinée bi réeru ko, li ko ci bett bariwul. Ñoom ñëpp xam nañ li xew. C'est-à-dire il faut pas ñu mënoo Guinée ni ñu frontalier ak Sénégal, ñi ñu dendee, coup d'état di xew te ñun, man gëm naa ni France la mënul réer Macky Sall. C'est-à-dire loolu il faut gars yi comprendre ko quoi. Man dama gëm loolu, man loolu laa gëm, analyse boobu laa ci am. Léegi nag avec le temps li Sénégalais dinañ comprendre, parce que mënuñu boobu ba léegi, depuis Sékou Touré bi mu génnee àdduna ba léegi, ñu naan la Guinée est libre, la Guinée est libre, ba tey ay ñaata at, ay 40 ans, 50 ans, ñu taxoon naan Guinée, la Guinée est libre. Kañ la Guinée di libre? Te noonu la ñuy lijjantee Burkina Faso, kañ lay libre? Sénégal kañ lay libre? Léegi du ñu toog ñu defaat recul, xool ñun lan lañ bàyyi ba mu ñuy échappé à chaque fois, fan la ñuy tubaab bi di jaar. Ñooy former suñuy militaire, ñooy former suñu président depuis à bas âge. Samay doom instant yi tubaab bi ñoo koy jàngal, ñooy former ñëpp. Ñun suñu biir lañ nekk, dañoo dugg suñu biir deret comme seytaan ni mu duggee suñu biir deret, di dem ba nga xam da ngay nekk sa doom wala nga nekk sa frère ci kër gi, muy am beneen gis-gis, même religion bi sax daa am beneen gis-gis bu ñu koy gisee. Teggi waxu yonent bi teg ko fee, teggi diine bi teg ko fee. Sa propre sœur da nga koy wax mu naan non, liberté kii, c'est-à-dire wax yoo xam ne da ngay leer ni kii nii au fait ndeysaan moom ci même piège bi la daanu, parce que am na compréhension boo xamante ni diine Yàlla dafa xam lépp, moom lépp lépp, mais dafa indi koo xam ne dafa ne kii moom laa leen booleel, yónni ko pour alam bi, ne kii topp leen ko pour àdduna bi jag, kii jikkoom yi topp leen ko, qualité yi nekk ci kii, li nekk ci moom amul défaut, kii amul défaut, bu waxee maa ko wax loo, bu bàyyee maa ko bàyyi loo, ku ko toppul di nga réer ci lépp. Nag lu yonent bi, yonent Yàlla Muhammad deful nag, nit ku ko def doo ci am ndam. Te loolu la si africain yi nekk di def, mooy di topp tubaab bi, bàyyi fi nga xam seen diine moo leen ko digal te mu leer, te xam nañu diine instant yi àdduna bi ñëpp xam nañ ni mu demee. Donc man loolu laa gis actuellement nag, fu ñu mën a dem nag ak fu mën a dem si Afrique, chaque jour tubaab bi daf dañuy noot, du ñu gën a diviser, parce que li ñu war a boole mu Yàlla mi nga xam subhanahu wa taala moo ñu bind boole ñu, fa ñu war a daje jàppante, jullit bu nekk jàppee moroom jullitam, wala boo nekkul jullit nga nekk leneen nga jàppee sa morom loolu, comme religion yi ni ñu ko waxee ci Bible bi ak ci Coran yi, defuñu ko, dañuy mujj sonn rek.
Toujours nit day seetaane, day jóge fee nekk suñu biir, diviser ñu fa, jàpp suñu doon def franc-maçon, yombal leen kii, après di leen diviser, ñuy mën a wor. Du ñu am jikkoy bañ a sàcc alal, du ñu am jikkoy wor, du ñu am jikkoy rey seen borom, lépp di ko xëccoo, di xëccoo alalu àdduna, nguur. Loolu mooy système en réalité, di xëccoo système bi.
Kon yow jàpp nga ni coup d'état bi mënul créer benn déclic? Parce que si bopp kii di président Macky Sall mu dellu ginnaaw si troisième mandat bi nga xam ne bu ñu
Waaye peut-être Muy yéen. C'est que loolu Sénégalais yi ko amoon, ils n'ont pas. Macky Sall, coup d'état bi bettu ko. Macky Sall, coup d'état bi xam na ci lu Sénégalais yi xamul. Moom sax jaari naan non, Macky Sall yi dina ko servir leçon. Pour moi day toog di ree, da leen reetaan. Au contraire, ñoom lay servir leçon ñoom. Macky Sall, c'est-à-dire moom laa lay wax, kii travaille pour la France. Macky Sall mooy, mais Cellou Dalein Diallo, mais c'est un ami de Macky Sall, xaritam la.
Léegi après?
Da nga mu c'est-à-dire réeru wuñu même la Guinée, même Cellou Dalein Diallo si boppam sax, man j'ai pas confiance à lui.
Ah, finalement.
Ñoom ñëpp, c'est-à-dire problème bi ñoom ils ont été très bien. Xoolal, dañ leen moom laa la xam ne la réew ñun suñu problème mooy dëkk. Boo gisee am réew, tubaab bu fa ñëwee, bu ñu fa ñëwee fekk ñaari nit di xëccoo réew mi, dañuy ànd ak kii, ànd ak kee, nga xam ne duñu perte. Ñoom noonu la ñuy def. Léegi nag boo ci gisee candidat boo xam ne dafa engagé di dindi carrément Babylone bi, di dindi carrément impérialisme bi, di wax carrément day dindi nooteel, moo tax jàpp ko fukki loxo, ndax perle bu rare la. Loolu laa la wax. Donc Guinée lii da ko gën a pëttëxal, te lii français yi ñooy gën a dugalaat seen loxo ci biir Guinée, français yi ñooy gën a téyewaat Guinée, te foofu lañ toll nii. Man maa la wax loolu.
Tout à fait. Guinée am na seen coup d'état, mais tamit Sénégal nag ñu ngi dund aussi ndóol bu métti. Lu ko waral du lenn lu dul prix yi nga xam ne dafa yokk carrément. Gis nañ ne ceeb, diwlin, suukar, li nga xam ne lu ëpp ci Sénégalais yi moom la ñuy dundee, nekk na loo xam ne yokku na. Mu mel comme état bu Sénégal da cee wane benn tële. Ban lecture ngay def ci yof événement yooyu pour xew Sénégal par rapport ak yokkuteef prix weeg yooyu?
Non, xam nga dafa leer bi ñu waxee bu yàgg nii, c'est-à-dire que Sénégal, que ñun suñu njiit yi depuis Senghor, que dañu échec. Et que Macky Sall dafay confirmer échec bi, c'est-à-dire moom dafa ñëw rek, c'est-à-dire moom ndeysaan, xam nga xam naa dafa amul chance rek, dafa dal fi gën a bon. Xam nga tombeek moom tamit mu gën a bon, maanaam mu gën a am, nga baal ma ci yenn baat yi, ñàkk kii wu daal, bañ ci orom, bañ a wax wax bu jalgati, ñàkk kii bi daal. Moom am na fulla, maanaam mën na toog di xool nit ñi daal ak cool-cool bi sans mu gêner ko, pour bañ a wax baat bu dépassé. Xam nga loolu mooy moom, loolu la. Peut-être xëy na bu njëkk nit ñi dañu am kersa sax quoi, bu ñu amee gàcce, li olof naan gàcce bi doon rey nit démb, léegi métteetul bopp.
Mais quand même boo xoolee si statistiques yi un peu partout si marché internationaux yi, li nga xam ne moo yokkuteef prix yi dafa laal àdduna bi war nga këpp.
Mais loolu
Te ñun ñëpp dañoo xam ne ñun amuñ autosuffisance alimentaire. Tey jotul, tey est-ce que jotul état bu Sénégal ak ñun ñi nga xam ne les Sénégalais, on aime bien critiquer la gestion du président Macky Sall, ñu soppiwaat suñu ay doxin par rapport ak suñu ay lekk? Sànq yaa ngi koy wax, tubaab bi moo ñu imposé lépp. Ceeb bi nga xam ne moom la ñu xëccoo wala mburu beeg blé bi sax, lépp tubaab bi moo ñu ko imposé. Tey est-ce que jotul ñu demaat suñu ay cosaan aussi pour
Mais déjà li nga wax dëgg la, mais dafa am loo xam ne il faut ñu bàyyi ko xel. Na gars yi bàyyi di wax àdduna bi yëpp instant yi dañu nekk ci ay problème. Man gis naa benn gars bu def benn vidéo di expliquer en Europe.
Mais c'est vrai.
Di wax non, attends, c'est yeggul comme Sénégal nu mu mel, un pays boo xam ne salaire bu baree bari bari, xam nga fi mu yam quoi, lu dul au moins xanaa ñi nga xam ñoo nekk ci pouvoir bi.
Parce que ñoom dañoo am autosuffisance en tout.
Non, mais ñun li ñu am tubaab bi amuñ ko.
Mais ñun liggéeyuñu, Karim, aussi liggéeyuñu.
Waaw, mais kan moo ko war a liggéey? Ku ko war a structurer? Ndiab, lan mooy gouvernement? Lan mooy état? État mooy yow, mooy man. Lan mooy gouvernement? Mooy ñi ñu tànn teg leen ci bopp réew mi, parce que ñun ñoo taxaw ne ah, yéen kat bu ngeen nattee jox ma, ñun nañ fexe ba mbay mi mucc ayib. Bu ngeen nattee jox ma, nañ fexe ba courant bi jaar yoon, tali yi mucc ayib, nañ fexe ba ku nekk mën nga am as tuut ci li nga natt, nga liggéey ci, ñu am lu ñu la jox boo feebaree war a mën a faju. Mais loolu mooy gouvernement, parce que état bi ñooy tànn natt, ñun ñëppay natt. Njàpp da ngay natt, may natt. Léegi problème mooy ñun dañuy natt, am ñoo xam ñoom da koy teggi. Bi Sénégal sosoo ba léegi ñuy natt rek, ñoom rek ñooy teggi.
Mais loolu est-ce que Population bi, Karim, doguma la, je te coupe pas la parole, baaral ma, amul ci part de responsabilité?
Minorité la.
Parce que dañuy gis ne Sénégalais yi, man j'ai l'habitude de dire, du ñu xeex suñu ay propre combat. Comme ni ñu koy waxee, état c'est un ensemble, man ak yow la. Te que même sax xale bu ndaw bi sax mun naa ne dafay participer ci gestion, ci doxalini état. Tey est-ce que jotul ñun Sénégalais yi ñu xam carrément suñu ay priorité, di koy xeex aussi, bañ a bàyyi rek politiciens yi ak seen nafs bakkem aussi?
Non. Problème mooy, xam nga, c'est-à-dire xam nga Non, c'est que xam nga moom laa expliqué, c'est-à-dire da ngay xeex koo xam ne yaa fusul.
Ñu xam luy état.
Moom laa la wax ci exemple ci France.
Mais être plus exigeant, les Français ñoom toogul nii rek.
Moom laa la expliqué, c'est-à-dire ñu xam kan nga war a xeexal, lan ngay xeex, yan moment nga ko war a wax lii, yan moment nga war a taxaw pour lii. C'est que loolu lañ mënul discerner quoi. Léegi nag ñu dañoo nekk ci boobu boo xam ni dafa moom la, à chaque fois dafa am ñii yeete ak ñii yeetalaate. Léegi ñii yeete nag, ñoom Yàlla fa def amuñu moyen yenn yi demee taxaw yenn taxaw yi ba pare. Ñii yeetalaate, ñii yeetalaate dañu am moyen dajale xaalis bu bari, sàcc seen i alal jox ko pour ñi yeetalaate, pour ñu gën a yeetal nit ñi.
Mais cherté dund bi, Abdou Karim, combat bi bu ko population bi porté woon, rawatina les jeunes, comme ni ñu ko defee woon jamono les événements du mars dernier, yaakaar naa ni état du Sénégal wala gouvernement bu.
Bu président Macky Sall dina revoiraat copie par rapport ak taxes yi nga xam ne da koo
Suba am na manifestation bu mag bu waa Ñoo Lank di def, bu ñu ñëpp di def fële ca Obélix pour affaire cherté vie bi, dund bi nii.
Doo gis
Mais xam nga lan la? Non, anyway, man xam nga laa la bëgg expliquer. Dama la, c'est-à-dire, xam nga, man dama la bëgg expliquer benn affaire. Ne leen jàpp nit nit kese la quoi. Ak Abdoulaye Wade dañoo manifester, manifester nañ diwlin, manifester nañ gaz, manifester nañ courant, dañoo manifester, manifester ba da ngay tëdd sa néeg sax di rêve, di gént di manifester quoi, ak Abdoulaye Wade.
Dëgg la.
C'est-à-dire Macky Sall ñëw delloo fu gën a yées fi ñu nekkoon ak Abdoulaye Wade. C'est loolu laa lay wax quoi. Léegi nag nit ñi ay nit lañ. Yow mënoo taxaw ne da ngay war a manifester, par exemple ñu ne 15 heures la ñuy manifester. Yow boo yow yaa ngi xool, sama yaay mi ngi xool moom araw bi mu war a araw gaaw fondé ko. Ah, war na mën a dem ci manifestation bi 15 heures, war a dawaat ñëw ci gàlle bi togg ko balaa timis, pot lampe courant bi tàkk ci bopp koñ bi, mu dem teg fa fondé bi jaay ko pour xale yi mën ci jàngi suba. C'est-à-dire loolu laa lay expliquer quoi. Condition de vie yooyu nag du ñëpp ko rassemblé, am na ñëpp mën a ñëw dem daal dem manifestation, dem def li def lii. Léegi nag li ma mën wax man si cherté vie bii nii, problème Sénégal benn nit la moo fi nekk di toroxal nit yi kese. Benn système la mooy ñi fi nekk nga xam boobu léegi ñoo fi nekk, ay cher vie ak ay cherté vie beeg ay courant beeg yi ñuy wax ni yëpp, nañ fi jëlee Macky Sall rek ba pare. Man pour man lu ma loolu laa gëm, nañ fi jëlee Macky Sall, na ñëpp booloo ñu ànd ñu jëlee fi Macky Sall. Benn nit moo fi nekk di toroxal Sénégalais yi, def fi ñaari mandat yoo xam ne defu fi dara. Li ñu doon wax daaw moom la ñuy waxaat, li ñuy wax ni maa yow toogoon nañ fi wax ko.
Tout à fait.
Dañ fi toogaat waxaat ko. Fekk Macky Sall mi ngi ci bopp pouvoir bi, Sénégal day gën a metti, day gën a doy waar, parce que moom au fait il gouverne pour li nga xam ne ñu ngi ko am kusub tuut mu koy jox nasaraan si nga xam ñoo koy def, ñoo tax nguuram bi stable. Comme tubaab bi dañuy bàyyee ci bopp réew yëpp en Afrique ay njiit yu fa nekk yoo xamante ni ñoom dañu leen gérer seen sécurité réew, seen ñoom seen sécurité pour ñu gouverner waa réew bi di bëgg a dee. France du leen may yenn xaalis yi nga boo fa amee doom sax ñu koy fay. Bu français bu judd ñu lay fay, balaa ngay judd sax ñu commencé fay ay 6000, ay 6000 euros wala yooyu wala je sais pas 600 euros. Lu tax loolu? C'est-à-dire attends, parce que ñoom xaalis boobu fan lañ koy jëlee? Parce que dañu nekk ci dëkku jàmbur yi di jël, bàyyiwuñu fa dara. Ñu ngi coloniser ba léegi, ñu leen di coloniser, li leen di rendre di ko joxe boobu ba léegi ñu leen koy jox depuis esclavage ba tey. Li ñu leen doon jox ñu leen koy jox, xëy na joxin bi mooy soppi mbubb rek. Moo tax ma ne la ces généraux là ñoom ñëpp ñoo yem ak Macky Sall. Les gens ont peur de le dire, mais l'armée sénégalaise ñoo Macky Sall ñoo yem. Jabaru généraux yi, non maama rek njàpp, jabaru généraux yi sax bu ñu dem marché, oto soldat yi, booy militaire yi ñoo la ñuy dawalal, pick-up soldat yi la ñuy jël, ay militaires ñoo koy dawal seen mindaan yi sax bu ñuy dem marché.
Mais léegi si arme bi gis neen ak si gendarme gis neen ku mel ni comme capitaine Dièye aussi mu génn di dénoncer genre yooyu. Ñu gis ne aussi Touré, le capitaine Touré aussi, gis neen aussi combat yu mu taxaw bu baax.
Mais lu ndaw la si loolu, minorité la si.
Voilà, donc peut-être les choses
vont changer. Expliquer, c'est-à-dire xam man dama ni, c'est-à-dire xam nga tey capitaine Touré du généraux, du général. L'autre là, comment il s'appelle?
Capitaine Dièye.
Waaw, le gars général gendarmerie bi kii, le chrétien là mooy.